Ki ñuy teewlu ci Jàllale TV, dal leen ak jàmm. Ñu daal di àddu jëmale ci ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy daal di nemmeeku jamono yi fii ci Sénégal. Ñàkk kaaraange gu sampe tax nag askan wi loolee daal dina leen ëlëm. Foofee ca Pikine rue 10, niki démb daal dinañ fa faat benn xale bu jigéen boo xam ne ay atam mi ngi toll ci 32 ans, maanaam 32 at. Loolee nag ñu daal di koy fekk ci bërëb bu liggéeykaayam multiservice ba nga xam ne fa lay liggéeyee. Foofu la ko ay agresseur daal di fekk, ray ko ci anam gu doy waar. Li waral ni ni mel nag kenn xamagu ko wala misaal yi indeeguñ ko. Du ñàkk suñu yeneen jotaay xibaar ñu daal di ciy ñëw bu baax a baax. Waaye ndaw soosee sax ay firndeel daal dina xam ne ni dafa tolloon ci diggante ab meññeef mi ngi woon ci biiram di màgg. Loolee nag metti askanu Sénégal yépp ba saa si ñuy samp ak laaj ci wàllub insécurité bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci dëkk bi jamono yi. Pikine Rue 10 nag li ni mel démb si ngoon ci àjjuma ji ca la daal di xewee. Ñu desandi ci wàllu woowee ba tey, ndax askanu Sénégal ku ci nekk ci yow yaa ngi ciy joxe sa xalaat ne jot na temm ñu daal di appliquer loo xam ne dina daan defkatu ñaawteef ni ni mel. DJ Boubs ci page Facebook am daal dina génn daal di àddu jëmale ci ni ni mel. Nee na moom jot na tembe ñu daal di indi peine de mort. Peine de mort nag moo di ku faat ñu daal di lay faat. Daan boobee moo ci baax, ndax léegi Sénégal ku nekk da ngay jëmal ay yëfi ñaawteef yoo xam ne rey comme ndox mu ñuy naan jamono yi ni ni mel. Loolu la DJ Boubs daal di xamle ginnaaw tiis ak nakar bi nga xam ne dal na askanu Sénégal yépp ni ki démb ci ngoon. Ñu daal di desandi ci wàllub série de meurtre yi ñuy daal di nemmeeku ci Sénégal. Foofee nag ca Maroc nemmeeku nañ fa itam ak jéeya bi ni mel. Doomu Sénégal la, jëkkëram moo ko daal di def ay dóor dóor ko bam daal di faatu. Xibaar yi di xamle ni ndaw soosé mi ngi daal di wuyoo ci turu Fatoumata Balde. Moom nag mel na ni way dencanteem ba mu daal di sekkal foofee ca Maroc, maanaam jëkkëram daf ko daal di poignardé. Violence yu doy waar la doon dund foofee. Saa si nag moom daal dina ci ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy ñoñ yi fare ci Libération, gën gaa néew jëkkër ji daal dina koy jam juróomi paaka, maanaam juróomi yoon daal dina ko jam paaka. Ñuy firndeel ni loolee ñu ngi ko daal di amal ci kanamu doomam ba nga xamante ni yaay tam mi ngi toll ci 2 ans et demi. Yu metti yooyee mu teg moom ku góor ki Fatoumata Balde ci kanamu doomam bu ndaw ay atam toll ci 2 ans la ko daal di amale. Xoxatal yaayam, violenté ko bam daal ci ñàkk bakkanam. Jamono yi nag ñu ngi xamle ni seen dem jooje daal di nañ ko dénk fondation Lalla Salma bu jabaru roi bu Maroc. Moom lañ daal di dénk seen doom boobee. Mbir yi ni mel nag mi ngi daal di amee ca quartier bu ñu duppee Fara Salma wala sax Fara Salam, fare foofee ca Casablanca. Ñoom ñaar ñooñee foofu lañ doon dëkk, maanaam foofu lañ dundoon, passé si fa seen vie. Loolee nag mi ngi daal di jugee ci li nga xamante ni ab scène de jalousie. Loolu lañ daal di xamle ci anam gi nga xam ne noonu la xale bu góor boobee daal di mer ba daal di jàpp jabaram teg ko anam gi ni mel. Jamono yi nag foofee ca Maroc, jëkkër ji Ibrahima Diop daal dinañ ko placé en garde à vue, jamono ji nga xam ne autorité consulaire bu Sénégal ñoom ñu ngi def seen kem kattan ba daal di sekk ak waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy famille victime bi. Ñoom ñooñee fare foofee ca Casamance, maanaam xale bu jigéen bi di Fatoumata Balde mi jëkkëram daal di faat, ay famille wam Casamance lañ daal di basé wu. Consulaire bu Sénégal ñu ngi def seen kem kattan ngir entrer en contact ak ñoom ñooñe ngir ñu daal di mën a rapatrier dépouille boobee. Kii di nag Ibrahima Diop, saa si yoon bu Maroc mi ngi koy daal di topp ba placé ko sous mandat de dépôt, wala saa si mi ngi en garde à vue, ñuy waajal lépp loo xamante ni moo jëm ci daal di koy daan, juge ko ci anam gi nga xam ne daal dina ko def jabaram jile. Jamono yi nag autorité yu bari ñu ngi joxañ baaraamu tuuma gouvernement bu Sénégal ngir ñàkk kaarange bi nga xam ne mi ngi ci miir réew te amul benn yoon daan. Ku ci nekk ci ñëw yaa ngi xalaat wala sax di artu ngir ñu daal di delloo si loi talion boo xamante ni bépp daan nañ ko teg koo xamante ni yaa ngi faat bakkan, di violer wala di xoxatal doomu aadama yi ci anam gu doy waar. Saa si nag tiis ak nakar ak njàkkare moo daal di sampe ci xar kanamu Sénégal yépp ndax ñàkk sécurité bi nga xam ne mi ngi gën di wéy fii ci mim réew. Leneen ca xibaar mbokk yi, foofee ca Tambacounda, ca commissariat central ba nag ab jëya wala sax ab mbir bu doy waar moo fa daal di xew foofee ca Tamba.
Ca commissariat central ba nag, ñaari góor yoo xam ne dañ leen a tegoon loxo, liñ leen doon toppee bokk na ci wàllub drogue, ay dealer lañ. Ñoom ñaar ñooñee, ginnaaw ba brigade régionale bu office central répression bu trafic illicite daal dina leen teg loxo, ñaari dealer yooyee ci locaux bu police ba. Ñoom nag parquet bi namoon nañ leen defeere. Ci jamono jooju nag si lañ daal di évadé wu, maanaam daal di rëcc. Ñoom ñaar ñooñee nag rëccee ci loxo police ba, dañ leen a tegoon loxo mardi wala sax mercredi bi ñu génn. Liñ leen doon toppee bokk na ci ab drogue boo xam ne daal dinañ ko yoroon. Boo koy xayma dafay toll ci 11 kilogrammes ak 40 cornet yoo xam ne chanvre indien la. Commissariat central bu Tamba daal di leen teg loxo, placé leen garde à vue. Waaye nag jamono ji nga xam ne ci lañ leen namoon a maanaam defeere yóbbu leen, ci la ñaar ñooñee daal di rëcc. Ñoom ñaar ñooñe nag, ginnaaw bi ñu leen génneewaatee ci cellule yi ba déglu leen ba noppi, di xaar suba si jot ñu daal di leen jëlaat yóbbu leen fa nga xam ne fa lañ leen di defeeree. Ñi di def ni ni mel nag dañoo dem, gisuñu leen, loolu ëlëm leen loola. Saa si nag procureur bu république mi ngi daal di ordonné ñu daal di ubbi ab enquête ak ay explication yu mucc ayib, ñu daal di koy adressé chef poste ba nga xam ne moom moo daal di fare foofee, ngir lépp loo xam ne mu jëm ci wàllub évasion. Jamono yi nag lancé nañ ab recherche. Ñaari góor yooyee nag jamono yi jàpp nañ ni ay fugitif la. Yoonu Sénégal fépp fu waaye munti nekk jamono yi ci ab yoon, gendarmerie wala police, ñu ngi wër ñaar ñooñe nga xam ne dañoo évadé, maanaam dañoo rëccee ca prison bu fare foofee ca Tambacounda. Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, fi la ñuy taxawandeeg yéen, di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen fàttali ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëccu ci suñuy programme.